Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yu Senfootball TV, nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen. Comme ni ngeen ko xamee, Paris bu Idrissa Gana Gueye, Bayern Munich da ko dóor 1-0. Waaye ci match bi lee ñu bëri dañu ràññee Idrissa Gana Gueye, du fii ci réew mi kese, foofu bitim réew, surtout France, ñoo ngi wax ne suñu gaynde bi def na match bu rëy. Ba tax na sax am na benn taskatu xibaar bu mel ni Foot Mercato moom la jox homme du match. Defal naa leen benn vidéo bu xamante ne version wolof, version français, ci chaîne bi ñuy wax RMC Sport, ci benn consultant bu ñu ràññee foofu ci France, muy Riolo. Bii nag beneen émission la bu ñu ràññee lool foofu ci France, ñu bari di ko seetaan, muy L'équipe du soir. L'équipe du soir nag mënoon naa ñëw rek dugal leen émission bi version français, mais ñu bëri en commentaire à chaque fois dañ may laaj vidéo yi may dugal itam ma defal leen ko wolof. Ba tax na dama koy tënk rek ci li ñu wax ci Idrissa Gana Gueye. Déjà rek question bi ñu posé, dañuy laajte ndax moom mooy homme du match bi. Ancien coéquipier bu mu bokkaloon lii, ñu koy wax Obraniak, football équipe bu Pologne, nekk consultant ci L'équipe du soir, di wax ne moom mën na taxaw na Idrissa Gana Gueye mën nañ wax ne homme du match la ci li mu doon daw fu nekk, jeu simple bi, récupération bi. Beneen journaliste bu jàkkaarloog moom muy Étienne Moiti itam, ñu ràññee ko bu baax a baax ci journal L'équipe, mu fay def ay article, moom itam wax ne na xëy na comme que attaquant yi dugal ñu ay but, joueur bi ñu gën a ràññee Idrissa Gana Gueye la. Journaliste bi xamante ne moo gën a compliqué nag, moom la ñu envoyé foofu Parc des Princes, ñu koy wax Bertrand Latour, moo gën a jeune ci consultant yi. Moom match bu Idrissa Gana Gueye daf ko jaaxal lool, ba tax na muy wax ne moom dafa jàppoon ne Paris li ñu jënd Idrissa Gana Gueye erreur la, waaye jamono bi forme bi mu yor jaaxal na ko, ba tax na xëy na sax bés bu ko gisee dina ko poser question boobu. Moom itam nangu ne Gana Gueye def na match bu mag. Ñu wax ci beneen journaliste bu mag a mag foofu ci France, ñu koy wax Didier Roustan. Moom nag ci xalaatam jàpp na ne genre match yi Idrissa Gana Gueye day gis ci conforme lay nekk, bokk na ci bu fekkee Paris Saint-Germain yoru bal bi, équipe bu capital bi war a défendre, boo amee joueur bu mel ni Idrissa Gana Gueye, talent am day génne. Ci kaw loolu nag, après dañ doon noté, ñëpp noté ko 8, waaye ñoom ni ñuy noté moom la itam internet yi xam ne dañuy passé ci émission bi noté. Ba tax na am na benn supporter Paris Saint-Germain bu xamante ne dafa tweeté notel que 9 sur 10. Ki may jeexalee nag ci consultant yi, moom depuis semaine passée moo ngi koy défendre bu baax a baax, kooku mooy Dave Appadoo. Dave Appadoo nag moom nee na déjà depuis match aller bi, deuxième mi-temps bu Gana Gueye, franchement dafa gisoon ne match bu baax a baax la def. Tey nag dafa nangu confirmer te yombul woon ci moom. Moom jàppoon na ne Pochettino du ko teg, ndax li ñu doon gën a dégg mooy duo Verratti Paredes. Kiy jeexal nag thème bi la mooy présentateur bi. Présentateur bi nee na foofu ca Paris Saint-Germain, Idrissa Gana Gueye bu ñu defee test physique kenn du ko ëppale, maanaam ay moroom yooyu yëpp da leen rawee lu bari sax. Donc lii version wolof bi la woon pour ñi xamante ne à chaque fois dañuy laaj émission yi version wolof ñu mën a comprendre. Ñeneen ñi xamante ne dañoo bëgg seetaan version français bi, après dinaa leen dugalal vidéo bi. Donc mbokk yi nag, ci commentaire wax leen seen xaar ak seen gis-gis. Di leen jaajëfal, di leen wax ba beneen su Senfootball TV.